Ñii naan ay troisième mandat, ku ne di wax, ñii di wax fee, ñii di wax fee. Ñu bëggoon yow, maanaam yow naka nga ko gisee ak loolu ci mën a indi ay leeral.
Troisième mandat day ak ñiy xëccoo bëgg premier mandat, ñoom ñëpp réew mi moo leen ñor. Bu dee Macky Sall la, su ne ay troisième mandat, gëmuma ko. Ndax as gor bu waxagut, bu waxagul, yeewul boppam. Waaye as gor bu xasee wax, yeew na boppam. Te Macky Sall li ma xam ci moom, ci jëmmam ak gis ko nii, as gor la. Li mu wax de yaakaar naa dina ko def. Soxlawul troisième mandat ci li ma foog ak li nguur di neex neex, honneuram ak ngoram, defe naa ne moo koy gënal loolee. Ci li may wax nag, xam naa ci lu ma leer, kenn gënu koo gore. Ndax man ak moom soriante wunu fi nu dëkkan ci Fatick. Li ma xam ci, waaw waaw, Macky Sall mi su ma gisee du ma ni kii kan la de. Xam na sama yaay, xam na sama ndijaay, xam naa waajuram wu jigéen, xam waajuram bu góor. Yaakaar naa ne daal ca la ma xaman ca moom, bu ca tolloo dina man damay wut troisième mandat. Ñi wut nag premier mandat, bu mu def fitna, ndax loo saraxe saraxe, loo moytu moytu, loo góor góoru góorlu ba wut dara, wute ko sa teegi bakkan moo gën nga wute ko ci xët-xët. Ndax ku waxe bakkan ñu tontu la bakkan, ab safaan day dal di am. Ci loolu lépp mbirum seytaane la. Adduna bii du dara. Ana Senghor, Léopold Sédar Senghor, dëkkan ji jak selbe. Dégg nga? Léo ana mu tey? Doomi jogoy jiloor ana mu tey? Dem na. Ña ko jiitu woon dem na. Yal na yeex kii fi nekk itam day dem na ñooñu demee rek. Waaye ne yal na nekk demin wu rafet. Yal na buy dem itam, yal na dem dem goo xamante ne dañ koy fàttaliku fàttaliku bu rafet. Am na nag ñoo xamante ni ñii nag nguuru Macky Sall di leen a arrangé. Ndax ci leen jaar am lu ne, di def lu ne, mane ci nu ne. Kon kookee du nu bëgg Macky Sall du jóge fii. Waaye bu boobaa ñii di wut nguur itam nan ko wutin wu rafet, bañ cee xeex, bañ cee xuloo, bañ cee yàqante, ca xam ne ku ko Yàlla jox nga am nga, ndax xuli ala maalikul mulk tuuti mulku man tasaa wa tuuti mulku man tasaa ila axiri aaya. Yàlla mooy fal, moo jox ku ko soob. Waaye nag ngëneel la bi yadil xayri, ngëneel moom mi ngi ci loxol Yàlla sama borom. Kon Macky Sall ak ñii di wut nguur, na mu xam ni ñoom ñëpp dañuy wut, rawatina Macky Sall mi nga xam ne moo nu jaboote. Ndax kii di wut di bëgg a foq ci moom yilifa gunu. Ki yilif fi mu toll mooy Macky Sall, na góorgóorlu ba li mu yilif ba ko kenn foqat ci moom foqante bu mu ñaaw. Lii laa ci xam ak ban.
Na nga jàngatee ci querellement politique bu am fan yi diggante waa kër Macky Sall ak ñenn ñi nekk ci kuje gi ci élection législative yi ñu dem, ay affaire de luxe yooyu noonu, noo ko jàngatee?
Loolu moom waxoon naa la ko ca bee. Loolu moom ni ma ko jàngate mooy kii daa bëgg li kii yor, kii li mu yor bëgg na koo téye. Coow li lépp liggéeyub seytaan da cee rax rek. Waaye defe naa ne balaa mat 24 heures jooju coow moom, liste bi day dugg ak liste bee du dugg, loolu day jeex. Waxal naa la ko fële. Loolu day jeex. Defe naa biig bin may woon, tey bin may woon ne ma yëf yi de la nga waxan, sarax ba nga waxan def nañ ko, dal na. Am na kilifa gu mag gu ma woo, yaa ngi dégg, mu ne ma yëf yi de dal na, xëccoo bi de moom dal na.
Ci nguur gi la bokk wala?
Non, moom kilifa la rek.
Mun nga ñu ko wax.
Ah déet, du déet nag, du lu jóg ñu wax ko nag. Ah déedéet, du lu jóg ñu wax ko.
Yàlla waaw, bëggoon nañ daal nga jox ñu expliquer ñu xam kan la si kilifa yi ñoo woote pour daal di sax.
Loolu kilifa la rek.
Askan bi ñu bëri jàppoon nañuy xëy na si élection yi buñ ci moytuwul dëkk bi naroon na mun a tàkk quoi.
Dëkk bi nag tàkk googu am na ay loxo yu ndaw yu tuuti, ay loxo du benn de, du ma ne ab loxo, ay loxo yu ci teg seen loxo ba xale yi fay na. Sàng bi may woo kay, sa waay ngi toog, maam lamp ngi toog, mu ne ma ah, wax ja jeex na de. Ndaxte ñoom ñëpp a defe naa waxtaan nañu ba déggoo. Loolu moo gën. Ah, waxtaan a gënu jàmm gënu ay. Ah.
Baye Jàmm tamit maa ngi dinaa laaj benn question.
Waaw.
Mun daal damay dégg coow li bari na trop ci jaaro bi.
Waaw, jaaro bi moom.
Ñu naan jaaro yi Baye Thiam yor na jaaro yoo xam ne moom masàllaa.
Waaw, jaaro yi moom wax naa ko ba sonn, loolu duma ci waxati, ndaxte ñiy jóg di waxi jaaro bari na. Waaw, ñiy jóg di waxi jaaro bari na, waaye fas yëpp mën a daw, waaye subaana bi ruccim ngeer bi nga xam ne bu dawee ngeer gu moroom mu rucc ko, kooku defe naa gaaw na. Nanu bàyyi boobu ci wax beneen.